Mënoon naa diw.
Waaye kanamam gu lewet bii ak bëti bébéem yi muy xool.
Ah i i. L4 we. Ah.
Damaa juum.
Ah.
Damaa juum.
Ah. Du ñu tuut na waaye kenn du ko tudd de.
Dëgg la. Ku rafet la sax da kaay sax nag wax la.
Ah.
Moom nag ku rafet la.
Waaw.
Moom ku rafet la.
Ku rafet la. Waaye nag wuy ma.
Waaw.
Benn bëy la mu ka dàqul.
Li nga ma dégg bëgg ko dégg.
Di ko dégg.
Baax na.
Xoolal, gis nga boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Man boo bëggee dégg dëgg ay mbiram. Dama cee seet wi te xam nga lu tax.
Waaw.
Moom moo toogoon fii barki démb moo njaay. Naan Macky Sall est en train de faire l'inspiration sur Alassane Ouattara. Tey moom moo toog fi fatoo ak moom. Bay ngaa ŋàpp rek ak suñu astafurlah tuñe.
Baa suñu jàmbur yi ngay tudd ndax wóoru.
L4.
Wóorul. Suñu ñu nañ ko bàyyeeg moom.
Sama xel tey na.
Yéeme na de.
Ousmane Sonko ne jàkk ñi cere jon fàttee laalo yooyu ci yàgg.
Lu mu ci mën.
Ah, en tout cas neutre na de.
Ah, moo yey neutre.
Ah, boo amul mort de am blessé de.
Yéeme na de en tout cas.
Parce que yow man xam réew mi lépp a ngi fi. Ay Ouattara quatrième mandat lay wut fi mu ne nii.
Da ngay wax.
Parce que yow man xëyam.
Moom ngay war nii.
Man damaa yaakaar ne bi muy gone empreinte car la woon, bëgg na mandat trop.
Kon moom doyalagul.
Non, doon neen doy lagul. Suural waaw, reer bi mën naa.
Def nga lépp.
Waaw, ku na koroñol la rek. Na koroñol la bëgg a jolle.
Nokkos bi day macha Allah.
Man a xëri nokk.
Boo ko de xaaral ke def jinjeer.
Laal naa ci ak tuuti xorom polle.
yow mii yow mii ay waay.
Ak tuuti xorom polle.
Kontaan.
Am na ñoo xam ne jafe-jafe néew kàttan mi ngi ci ñoom, te li ko waral mooy sunguf yi nga xam ne ñi yenn si ñaankat yi ñu ngi koy joxe muy am ay garabi tubaab, moo tax mu yokk néew kàttan. Ndax képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna di gis ne sa bopp bi day, boo noppee sa bopp bi day metti, sa nopp yi di riir, xamal ne garabi tubaab ngay jëfandikoo. Moo tax bi ñuy bindee kaamil jox sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ñu ko. Fas gi nag li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.